قلبي لو فينا بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu dellu siwaat ak yéen ci dellukaay nit ki ci tolluwaayu jamonoom. Mbir mu nekk daa am nuñ koy jaaree man koo jariñoo. Am na nag noo xam ne boo ne jaaree lor lay gën a jege ci yow. Xaysun afada man istafada laysun abada hidadaha i. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ne taw waame la boo xam ne day jariña du lore, bokkut ak taw boo xam day indi inondation wala muy màbbi kër ak yooyu. Li njariñ liy bari bari nag dañ koy jariñoo ngir mu jariñ la, man istafada. Waaye nag am na foo xam ne gaynde lay doon ci yow, gaynde. Borom xam-xam bi dani man de damaa mel ni am ndox. Ndox nag bu seddee mën nga koo jariñoo, mën nga cee sangu saw tàngaay dañ, waaye boo ko baxalee rek day lore. Waskur mahasina ma fihim iza zukiru wala taxib ahadun minhum bima fiika. Nit ki taqoog moom moo koy xam. Moo tax mu ne kon booy wax ci nit, waxal yu rafet ya nga xam ci moom te bañ a seet yu ñaaw yi nekk ci yow nga koy jiiñ. Mu ni bëgg gi ma bëgg jikko yu rafet yi moo tax lu ma bañ ku ma ko teg duma ko teg kenn. Benn borom xam nee na boo bëggee yëkkati baat teg ko nit, natt ko sa bopp d'abord. Bu diisee ci yow bu ko xalaate teg kenn, ndax làmmiñ paaka ñaari boor la. Wala ino bi ma xaalu ak fa asaabahumullahu bi ma xaalu. Làmmiñ dugal na nit àjjana waaye tàbbal na nit sawara. Boroom xam-xam bi dani nit dana fakkastaloo ci làmmiñam faatu, te mën naa fakkastalu ci tànk faxasuwaat rek jóg dox. Moo tax kon balay nit a yëkkati làmmiñ war naa xool bu baax fa mu koy jëmale. Mu ni saa bu làmmiñ bëggee tudd sikki nit, nee ko am naa sikk te nit ñi am nañuy làmmiñ, kon bul tudd sikki kenn, soxlaal sa sikk yu bopp. Am na addis bu gudd bu yonente bi alayhi salaatu salaam wax ni ku xamal nit lu ñaaw nga nëbbal ko ko ba ñëpp jàpp ko, bu ëllëgee di nga def lu la Yàlla war a tàbbale sawara, nëbbal la ko ba jéggal la ko te kenn du ko xam. Fal yakubu naasu fi neeri jahannama ila xasaayidi alsinatihim. Ñëpp ci nit ñi ëllëg la leen dugal sawara seen ngóob tee fi làmmiñ la. Wasalaamu aleykum.